Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sant suñu yaakaar si Ahmad Bamba Xadim Rasul, ñu ngi nuyu mbooleem ñi ñuy seetaan ñëpp te di leen siyaare bu baax, di leen balwaq te di leen ko bal, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu boole ñu jégal. Waaw, di wax rek ne ñi ngi bàyyi ko Touba. Man mi di wax ak yéen, Mouhamadul Yadaali Ndiaye lañ may wax, moom Serigne Aliou Ndiaye Guédé. Maa ngi jóge Touba ànd ak sama wëllëre, sama xarit Serigne Modou Mbacke, moom ngoon den dégg léegi ci kàddu gi. Ànd ak itam suñu wëllëre bi nga xam ne tey bu Yàlla dogalee ñu teew fii, gannaaw Yàlla ci moom la ko suñu borom jaarale, muy Serigne Xaasim Cissé mi ci sama ndeyjoor. Mooy nit koo xam ne am nañ ak séq gu dox fi suñu diggante goo xam ni lépp lu ko yëkkati rek, bu ñu ko jógee, bu ñu ko yëgee, loolu danañu jaral jóg ngir jikkoom, mën a jaxasoom ak mbaaxam, ndax xam nañ saa bu solew dàllam rek ci lislaam la jëm. Kon moo tax fu mu ne ñoo jóg leen, danañ sawar ci jóg ànd ak moom, ndax xam nañ ne ci lu Yàlla gërëm rek lay dox. Looloo waral ñu teew fii, waaye ñu ñëw ci barab boo xam ne it nag barabub alxuraan la. Barabub alxuraan nag, ku fa dem daje fa ak ndajam alxuraan, war ngaa am ak rafet njort ci sa bopp, waaye war ngaa sant Yàlla, ndax yombut, jagleeg suñu borom la. Rawatina ci fii nga xam ne su ma juumut dégg naa léegi, defe naa ñuy wax ne 1872 wala 1972 la ñu taxawal daara ji, muy loo xam ne at yu baree bari la. Kon day mel ne ab lim mokkale nañ fi alxuraan bu yaatoo yaatu. Kon tey bu ñu delluwaatee def ndaje mu mel nii moo xam ne Yàlla dañoo baaxee ñu teewee ko ci kilifteefu Sëriñ Alxaaji mi nga xam ne moom itam xam nañ ko, donte jaxasoo gi yàggut lool, waaye jataay nañ ak moom, ñu xam ci moom itam wax dëgg Yàlla jikkoy sang, ndax doy na sëkk ci jikko ju rafet mooy ki nga xam ne dafa tànn métier alxuraan, jàngale alxuraan muy am métier, ndax wax nañ ne mooy métier mi gën ci métier yi. Muy nit koo xam ne moom itamit wax dëgg Yàlla nit ku baax la, nituk diine la. Biñ ñëwee ci barab bi it, mboolem liñ doon dégg ci moom ak di ko yaakaar ci moom, biñ ñëwee gis nañ ci lu kawe suñu njort, ndax teewe nañ baas bi, déglu nañ kàddu yi nga xamante ni jàll na fi, muy ay seere yoo xam ne ñi ngi jóge ci bokk yi ak wëllëre yi jëm ci moom, wuute wut ak li ñu fi gis. Beneen bi ci dolleeku it mooy gis nañ gone yi nga xam ne ñoo doon tari alquranul karim ji, di ko tari ci anam gu sell, ci njàng mu set wecc, mu leer naññ. Da ngay gis ne kon liggéey bi muy def ci ndaw yi liggéey la boo xam ne lu am solo, ndax jamono moo ko laaj. Dañoo toll ci foo xam ne dañoo war a njëkkante ak gone yi, njëkkante ak saytaane ci gone yi, ndax jamono ji dafa soppeeku. Bu njëkkante wut ak ñoom, jiital ci seeni dënn njàngalem diine, te alxuraan war caa jiitu, suñu ko defut jamono ngi ñëw ci kanam joo xam ne dinañu ko teseer lool, ndax su boobaa ngëlëmte day yomb te kenn du gis ku la gindi. Waaye li ñu gis fii dal na xel lool bu baax a baax. Kon day mel ne Sëriñ Alxaaji moom la Sëriñ Tuubaa waxoon bi ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam feeñoo ca Mbàkke Kajoor te waxoon ko lam ko waxoon, day mel ne moom dégg na ko. Kon day mel ni moom yemul rek ci jàngale, waaye day jàngale boole ko ak di leen yar, ndax koo dajal ci ñi nekk ci ak ronam, koo ci dajal rek da ngay daal di xam ne kii am na yar bu ñu def ci moom gannaaw njàng ma, ndax ñoom ñëpp kenn du ci jaahil. Koo ci waxal da ngay xam ne jàngal nañ ko ba mu xam la mu war a xam, waaye def nañ ci moom tarbiyatul islamiya ba itam mu xam na muy jëflanteeg doomu aadama yi, xam mooy kan. Ndax nit soo ko bëggee defar da nga koy xamloo boppam ba noppi. Boo ko xamloo boppam ba mu xam boppam, day mën a xam nu muy jëflanteeg ñëpp. Waaye ku xamul sa bopp mënoo xam kenn. Te gis nañ ne moom mi ngi leen di xamloo seen bopp, di leen xamloo li nga xam ne mooy seen warteef, ñu war caa sax, ak li nga xam ne waru leen, ñu war koo sori ba ñu ràññee ko. Kon loolu ab liggéey la boo xam ne bu yaatu la ci kii. Loolu daal bokk na ci li nga xam ne seetlu nañ ko fi. Waaw, kàddu yi de moom xanaa mooy roy ak romb. Loolu rek mooy ndénkaane bi, roy ak romb. Lépp lu baax lu ñu gis ñu roy ca, waaye safaan ba bu ñu ko gisee ñu romb ko jàll te xam ne amuluñu njëriñ. Ñi nga xam ne dañoo nekk ci moom nag wut alxuraan ba noppi di wut Yàlla, di tarbiyewu ci moom, Nañu xam ni tarbiya yombul, ndax loo xam ne daf lay toxale ci ak suufe di la yóbbu ci ak kawe, loola yombul. Waaye nag nit boo ko doyloo ba jox ko sa bopp yi, da nga koy bàyyee sa bopp. Bul am xalaat ci lim lay digal, bul am xalaat ci lim lay tere. Bu la digalee defal, bu la teree bàyyil. Ndax dañoo wax ne murit bi buy wut dara li mu bëgg ci digganteem ak boroomam, wasila bi nga xam ne moom la doxande digganteem ak Serigne Touba, bu koy jox ndigal wala bu jamono yi muy toll ci di wut, wërta amum xel, dafa war a mel ne ku tàggook am xel. Maanaam ci misaal, dafa war a doonub dof. Booy wut da ngay dof. Mbirum Sëñ Tuubaa noonu la, booy wut li ngay wut da ngay dof ba jot ca. Soo ca jotee nag ba téye ko ci sa loxo, nitee koy sàmm nag, ak nite mooy tax nga mën koo jariñoo. Ndof gi mooy bu la sëriñ bi digalee bul xalaat lu tax mu digle, bu la teree bul xalaat lu tax mu tere, bul ca teg dara lu dul jëfe. Loolu mooy ndof gi. Nite gi nag mooy saa boo demee nag ba ngërëm bañ toftal la ngërëm, ak nite nag mooy tax yow mii foo jaar ñu xam ne yow mii laq nga ngërëm, ndax ngërëm ak nitee koy yor. Waaye daal jikko ju rafet daal nañ xam ne mooy lépp, te it nit mënu koo am te jaarut ci yenn barab yi, jaaruwaay yu ci mel ne jaaruwaay yi. Kon dañuy ñaan rek ci kàttanu Yàlla, màggug yonent bi alayhi salaatu wasalaam, barke Seexul Xadim, képp ku teew ci barab bi suñ borom defal la ak njéggal.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.